Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci seen chaîne YouTube Reubeuss TV, ci seen biir émission Waxtaan Diin. Ci biir waxtaan bi ñu ngi dalal ku ñuy wax Seyda Ndeye Khady Camara. Ñu xam ko mu nekk yaaykat, yarkat, jiite benn daara franco-islamique ci biir Rebeuss bu ñuy wax Zeynab Khazali. Ginnaaw loolu, Seyda, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la dalal ci suñu plateau biir Reubeuss TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Mariam, ñu ngi lay fay. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi, di nuyu suñu magu gox yi, di nuyu ñëpp daal. Ala kulli xaal, ku lim juum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di la fay, soxna Mariam.
Jërëjëf Seyda, kontaan nañ ci fay bi. Ginnaaw loolu Seyda, ñu ngi lay laaj jigéenu jullit mooy kan?
Waaw, alhamdulilah, soo ñu laajee loolu dinañ sawar bu baax ci tontu kii ci ñaari cause. Benn, ay jigéen lañu, benn, ay jigéen lañu, ñaar aussi ñu bëgg a nekk ay jullit comme ni ko Yàlla waxee. Kon dañuy sawar ci tontu ci laaj boobu. Ala kulli xaal, pour ñu mën a wax jigéenu jullit mooy kan, il faut ñu delluwaat ginnaaw, xool kan mooy jigéen ak lan mooy islam, parce que suñu nee jullit mooy kuy dund islam. Lan mooy islam ak kan mooy jigéen? Jigéen, suñu naree jàngat avant islam, nan lañ ko jàppee woon? Benn objet lañ ko jàppee woon. Société yi fi nekkoon ak diine yi fi nekkoon ak gëm-gëm yi fi nekkoon, dañ jàppee woon jigéen daal benn objet la boo xam ne soo bëggee bànneexu, jëlal bànneexu, soo paree sànnil. Yenn société européen yi, africain yi ak asiatique yi ak ñëpp jàppee wuñ ne woon jigéen comme nit la comme góor, mais dañ ko jàppee woon benn objet. Mais nag tollu woon nañ ci réer boobu ak ñàkk xam gëddu jigéen, ba soo demoon ci société arabe yi, ku ci amoon doom bu jigéen danga koy jàppee honte, jàppee ko gàcce boo xam ne bala nga koy gas suul. Alquran di ñu leeralal lool baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa izal mawudatu suilat bi ayyi zambin qutilat. Yàlla nee na ëllëg yawmal xiyaam dinaa leen laaj seen doom yi jigéen yooyu ngeen doon gas di leen suul, ban bàkkaar lañ defoon ba ngeen leen doon suul. Kon islam moo ñëw rek artu, xamal ñépp ne jigéen ak góor ñoo yem, ñoom ñépp samay jaam lañu, ñépp ay mbindeef lañu, te ñu ngi sokkeekoo ci suñu maam Aadama ak Hawa. Kon ñun ñépp ñoo fi bokk yem, muy góor muy jigéen. Jigéen nag en tant que tel, islam jëlee na ko foo xam ne kenn considéré ko. Islam ñëw kaasal ko ay droit wam, sampal ko ndëndam, jël lu toll ne saaru alquran. Sooy xool soo alquranul karim ba kii kaamil bi mi ngi commencé fatiha, ba'dal fatiha, après fatiha sootul baqara, mais après sootul baqara sootul Ali Imran, après Ali Imran sootul nisa. Mooy saar boo xam ne Yàlla daf ko tuddee jigéen pour jox jigéen gëdd. Sootul rijaal amul fenn, saar bu ñu tuddee góor amul, mais saar bu ñu tuddee jigéen am na, ngir gëdd ak importance bi Yàlla jox jigéen. Léegi nag ci définir, ñu définir kan mooy jigéen ci langue arabe, nee nañu al ummu hiya al madrasa. Ci langue arabe nee nañu jigéen moom mooy école. École nag lépp a ngi ci. Kon ci tënk mooy jigéen mooy école, jigéen mooy société, jigéen mooy lépp.
Jërëjëf Seyda, kontaan nañ, tontu yi leer na. Ba ca topp ñu ngi lay laaj jigéen boobu ngay wax, nga ne école la, nga ne mooy lépp, kooku lan la représenté ci société, ci àdduna?
Waaw, jigéen moom li mu représenté ci àdduna mooy lépp. Jigéen mooy lépp, moo représenté lépp, moo représenté, moo présentation ci kaw suuf, moom ak góor ñoo yem. Parce que Yàlla dafa bind jigéen, dafa bind suñu maam Aadama, roof koy nelaw. Ñëpp a xam histoire bi nu mu demee.
Bind ci wet bi suñu maam Hawa, ñun ñëpp ñu jóg ñu sosoo ci ñoom. Yàlla mu ne: wa ma xalaqtul ins wal jinn illa liya'buduni. Yàlla mu ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon nit foofu la wax. Nit nag jigéen la ak góor. Kon mission bi nga xam ne moo waroon yonent yi, moo taxoon yonent yi ñëw, moo taxoon ñu baax ñi nekk fi, seen mission boobu, seen rôle boobu, loolu nga xam ne moo taxoon Yàlla indi leen ci kaw suuf, loolu moo tax Yàlla indi jigéen ci kaw suuf, parce que jigéen nit la te mënoo ci génne jigéen. Yàlla nee na: al muminuun wal muminaat ba'duhum awliyaau ba'd. Yàlla nee na ñu gëm Yàlla ñu jigéen ñi, ñu gëm Yàlla ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ay allié lañu. Ci lan lañ nekk ay allié? Dañuy digle lu baax, di tere lu bon, ànd ak loolu yépp ñu gëm Yàlla. Kon ñoo bokk ñun ñëpp même mission ci kaw suuf, mooy digle lu baax, tere lu bon, ba pare li ñuy digle ñu njëkk ci aussi. Loolu moo nekkoon mission wu yonent yi, ñun ñëpp moo nekk suñu mission.
Jërëjëf Seyda, kontaan nañ, tontu bi leer na. Ba ca topp Seyda, ñu ngi lay laaj, ku ne xam na ne fan yi dëkk bi lëmbee na, basma bu doy waar wàcc na fi, fitna bu doy waar wàcc na fi, lëmbee àdduna yëpp. Ku ne mi ngi ciy andi xalaatam, ku ne mi ngi ciy andi ñaanam, ku ne mi ngi ciy andi mën-mënam. Waaye Seyda, ñuy laaj foofu ba tey, sagam tey jigéen moo ñu tax a jóg. Jigéen moom en tant que tel, li ko islam di créé ak ndëndam bi mu ko sampal ak li mu ko xeexal ba yegg si fii, moom ak liy wàcc, moom lan la ci war a mën a taxawee ci vis-à-vis ak njabootam ak société bi ak këram?
Waaw, taxawaayu ku mot rek, parce que arab nee na faaxidu shay'in laa yu'ti, nit ki loo amul mënoo ko joxe, nit ki loo amul mënoo ko joxe. Te ñun ñëpp a xam crise bi moom, kenn xamut lan la, kenn xamut lan la. Mais nag suñu delluwaatee ginnaaw rek, xoolaat ñun ñëpp suñu bopp, dinañ xam, wala suñu xamul, suñu tegul suñu loxo carrément ne lii la, dinañ mën a am lu ñu teg suñu loxo. Parce que suñu xoolee àdduna bi, kenn jékki-jékkiwu rek na fi cëpp. Comme keroog benn émission bu ma doon def, maa ngi ciy rappelé waat loolu sama bopp, di ko rappelé waat ñëpp. Kenn xëyul rek nekk fii ci kaw suuf. Pourtant Yàlla su ko neexoon mu ne kun, na nekk, après léppay nekk. Su ko neexoon mu ne ñun ñëpp nañu ñëwandoo ci kaw suuf, ñun ñëppay ñëwandoo. Mais daf ko neex mu am benn xikma, benn nammeel, benn sagesse boo xam ne moo nekk ci Yàlla, am lu mu namm. Moo tax ñun ñëpp xam nañ ci Alquran lu mu wax, bind bi mu bind asamaan bi ak suuf bi ci ay fan. Su ko neexoon mu ne na nekk, nekkul, mu na nekk, mu nekk. Mais ci xikmaam moo tax mu bind àdduna. Am su ma ko mënee jël benn misaal, tey soo amoon sa terrain, am na loo ci namm pour tabax, dangay ut sa architecte wala nga ut koo xam ne ci wàllu domaine am mooy ci wàllu tabax, mu defaral la sa plan, ngeen waxante lii laa bëgg ñu def ci lii ak lii ak lii ba mu egg. Yàlla mi nga xam ne nag moom moom àdduna, bind ko, def ci ay rukk-rukkaatam, lal suufam, def ci lu ko neex ni mu ko namee, ba pare nag indi fi ay jinne, jëlee fi jinne yi, parce que sooy xool àdduna, Yàlla jinne ñoo fi njëkk a ñëw avant doomu aadama di fi ñëw. Ba mu ñu fi indee, am lu mu fi namm, parce que suñu maam Aadama ak Hawa, soo gisee mu jaara leen aljana, indi leen fii, loolu naminam la woon, mu jaaralee ko noonu pour ñu mën a ñëw ci kaw suuf. Ba ñu ñëwee fii ci kaw suuf, mu am ay luwaawam yoo xam ne moom la fi teg, yónni fi ay yonentam, yonent bu nekk, wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taaxut. Yàlla nee na ci Alquran, musuma indi benn xeet lu dul ne yónnee naa leen yonent boo xam ne day ñëw ne leen jaamu leen Yàlla, ngeen moytu beneen système, moytu leneen lu dul jaamu Yàlla, lu dul jaamu Yàlla. Mooy jaamu leen Yàlla, ngeen moytu bokkaale ak lépp loo xam ne daf ko xeetoo. Ñun nag ñu dem ba mu jóg jamono, ñun tamit ñu dem a dem a dem a dem ba wàllu àdduna, xam-xam di gën a développé. Yàlla defoon ñu ubbite àdduna boo xam ne pour ñun Yàlla daal amatu fi part, amatu fi dara. Loo wax ñu ne système bi, jàpp nañ ne ñun ñoo mën a doxal àdduna, lépp luy diine, lépp luy Yàlla nañ ko ci seppi tegee nale. Mais lan la Yàlla wax?
Wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka. Yàlla nee na sama système, man Yàlla, képp ku ko du mooyu di nga dund dund bu metti. Kon foofu point d'interrogation, ñun ñëpp nañu poser suñu bopp question, ñu ne est-ce que ku nekk ci man, muy man, muy yow ak ñun ñëpp, ku nekk na poser ne est-ce que du moom mooy cause bi tax virus bi am? Parce que virus bi jaam la comme jaamu Yàlla yi. Yàlla nee na walillahi junuudu samawati wal ard. Yàlla nee na man sama armée, armée àdduna bi la ak asamaan bi. Wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu. Yàlla nee na man samay soldat kenn xamu leen ku dul man. Benn virus lëmbee àdduna bi, su doon ñaari virus wala ñett, te virus yi bokkuñu ak ñun. Xam nga ñun moom, Yàlla su la nee defal, jullil, nga toog heure bu la neex julli ak nu mu la neexee, yemal fii nu mu la neexee nga koy defee. Mais virus yi bokkuñu ak ñun. Ñoom ay jaamu Yàlla lañ loo xam ne Yàlla lu mu leen def ne gis nga ak ni mu lëmbee nii yëpp, Yàlla su leen ne woon arrêté leen, dañuy arrêté. Te ñun ñëpp nañu ñaan Yàlla, yal na Yàlla ne nañu arrêté ba ñu arrêté, parce que àdduna bi sonn nañ. Sooy xool ci wàllu économie, domaine boo jël mi ngi metti, lépp a ngi saf ci benn virus. Ñu jël àdduna bi rek lëmbee, foog na Yàlla amu fi part. Loo wax ñu ne laïcité, suba ñu indi leneen. Ani ñooñu, ani ñu doon ngande ngandelu États-Unis bi nga xam ne pour ñoom, ñoom ñoo yor àdduna bi, ana ñu tey? Tey lott nañu. Sooy xool cas yi am, suma juumul sànq ba may déglu information, ñoom seen dëkk moo dominé cas yi. Nañ ñaan yal nañu Yàlla yërëm. Kon jot na pour ñu tuub. Yàlla mi ngi doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim. Nekk aay bu daw yaram. Yàlla na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tant que yaa ngi dund, sa xeet duma leen alal. Ba mu ko waxee, saxaaba yi tiit, ñépp tiit, jaaxle ne waaw, kon yonent bi su fi jógee nag? Mu tegaat ci même aaya bi la de: wa ma kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun. Yàlla ne tant que yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi fi, duma mës a alak say xeet. Te pourtant ñi ngi def loo xam ne xeet yi ko defoon avant yenent bi, Yàlla da leen alak. Saxaaba yi tiit, mu continué: wa ma kaana Allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun. Mais bu leen tiit, bu leen jaaxle, parce que yenent bi su fi jógee, tant que yeneen continuer di def ay istixfaar, Yàlla du leen alak. Ani waa istixfaar? Astaghfirullah dafa am ay charte. Mooy mën a ne allahumma balaa ngay wàcc sa loxo, Yàlla nangu. Dafa am ay charte. Benn, ñun duma wax yeneen société yi, mais ñun suñu société, hypocrisie bi fii la ëppee. Dama lay ree fekk yow rek laa bañ. Fu ma yendu sa der du fa neex. Dama lay iñaane, dañuy liggéeyante, dañuy soxorante, bugguma nga dem, duma dem, mais kenn du dem. Ay yow Fara moo fi moo Fara, dinaa def tout ba yàqal ko. Te Fara ba ko Yàlla di bind, fi ko Yàlla nammee ay mbiram boobu, yow mënoo faa egg. Léegi nag société bu mel noonu, est-ce que dinañ ñaan Yàlla ba mu nangu? Du gaaw. Te loolu crise boobu crise mondiale la, moo raw virus. Suñu crise bi ñuy dund moo raw virus. Kon nañ leen tuubaat, nañ leen tuubaat. Suñu tuubaatee, delluwaat si Yàlla ba pare, consigne yi nga xam ne waa domaine santé, ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk wàllu santé bi, ñu ngi koy joxe, ñu jéem ko matu. Mais man dama xool partout dans le monde, foo seetaan ñoo xool nañu respecté consigne yi, mais duñu xoolaat tuuti Yàlla, borom système bi, ki moom àdduna bi, ki moom. Pourtant ñun ñëpp leer nañ ne même su fekkee ne loxo nit mi ngi ci, ah, Yàlla am na lu mu ci def. Léegi nag bu ñu delluwaat ci borom mbindeef yi, man daal taxawaay boobu gis naa ne képp kuy maman, képp kuy yaay, képp kuy jullit, képp kuy nit ku conscient, war nga jéem a conscientiser say njaboot, conscientiser ñëpp ci domaine boobu. Mooy ci domaine santé mi bi jiitu suñu digganteeg suñu borom, ñu nekk ay rabbaan yi, ñu nekk ay rabbaan yi ñoo xam ne suñu nee allahuma. Pourtant suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon, xam nga Yàlla am kóllëre moo tax suñu maam Sëñ Touba, suñu maam Alaaji Malick, suñu maam Baye Niass, kilifa yu baax yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi, nga xam ne lu ñu ñaanoon Yàlla mu may leen. Yàlla kóllëre la boo xam ne dafa doxante woon diggante moom ak ñoom, te Yàlla du mës a fecc kóllëre. Yàlla salle bi mu doon recevoir, salon bi mu doon recevoir ñu baax ñooñu, salon boobu mi ngi fi ba tey tëju. Mais ñan ñu baax ñoo pare pour toog ci salon boobu? Ñooñu, point d'interrogation, nañ ko laaj suñu bopp.
Jërëjëf Seyda, kontaan nañu bu baax si tontu yi. Ginnaaw loolu Seyda, ñu ngi ñëw ci li nga xam ne si loolu lañ la xam, mooy ci yar, éducation des enfants. Ñu gis ne samp nga fii ci biir Rebeuss benn école bu ñuy wax Zeynab Xasali. Macha Allah, yàgg na fi, Yàlla na gën a continuer, Yàlla may la ci taxawaay bu baax.
Ñu bëggoon xam franco islamique, école franco islamique mooy lan?
Waaw, franco islamique, en fait ñun dañu tàmm gis nit ñi fu ñu waxee ne franco arabe. Franco arabe, ça veut dire programme bi. Parce que xam nga dafa am programme boo xam ne moom la état teg. Programme boobu dafa am programme laïque. Programme boo xam ne français kese ngay jàngale. Mais mën nga ci dugal leneen. Am programme boo xam ne franco arabe la. Mooy exemple français bi su nekkee 50, arabe bi day nekk 50. Mais franco islamique mooy dañuy jàngal xale yi programme français bi nga xam ne moom la état bi teg, ba pare éduquer leen éducation islamique à travers de langue arabe, à travers de langue français. Loolu moo tax ñu ne franco islamique, français la ñuy jàngale plus éducation islamique, mooy franco islamique.
Jërëjëf Seyda, kontaan na. Di la wax ne vraiment ñu ngi nii si cappaandaw waxtu bi. Dina ne vraiment doyaluñu, vraiment kontaan nañ parce que développé nga fi yu am solo yoo xam ne société bi xaar nañ ko. Am ñoo xam ne bëggoon nañ tam dégg lii ci yow parce que dëgg la, jot bi matalew ko sax, mais xat-xatal nga ba ñëw. Di la wax sa mot de la fin lan la?
Waaw, mot de la fin bi de mooy ñun ñëpp ñu delluwaat tuubaat, raxasaat xol yi, yéene ñëpp jàmm, tàllal suñu loxo Yàlla, parce que Yàlla mi ngi naan yonent bi ba auzu billahi mina sheytaani rajim si suratul Baqara: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yàlla miy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sama jaam suñ la laajee andi ma daal, man la kan, suñ la laajee ci man, wa iza sa'alaka ibadi anni, nee na yonent bi suñ la laajee ci man, nee leen fa inni, naka man mii Yàlla, qaribun, ku leen jege laa, ujibu da'wata daa'i iza da'ani, kuy nangu ñaan laa, kuy wuyu ku may ñaan la su fekkee ne ñaan nañ ma, mais nag par condition, fal yastajibu li, Yàlla nee na nañ ko wuyu si, nañ ko jox li mu moom, fal yastajibu li wal yu'minu bi, te nañ ma gëm. Gëm boobu nag bu mu doon ci làmmiñ, mais nañ ko jëfee, la'allahum yarshudun. Loolu suñ ko defee rek seen léppay baax. Kon nañu delloowaat Yàlla li mu moom suñu bëggee jël li ñu moom, parce que Yàlla moom moom as àddunaam bi, te gis nga kenn ñaanu ko Yàlla. Gis nga ñi fi pays yi ñu wax pays développé yi, ay États-Unis, yeneen ñooñu, du gis nañ ñi fa jógee. Ñooñu ñëpp, ñooñu sooy xool, ñooñu ëpp doole, ëpp ñu lépp, te loolu dérangé wut Yàlla, dérangé wut Yàlla. Fa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa la takunu amsalakum. Yàlla nee na soo leen fi nekkee di dëgër bopp, dama leen di effacer, indi fi ñeneen ñoo xam ne yéen doo leen nekk seeni exemple, ñu leen gën la ñuy doon. Kon nañu bàyyi xel Yàlla, xam ne àdduna bii Yàllaa ko moom, te ba mu koy bind tàgguwul kenn. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil axirin wa salli ala Muhammadin fil malai ala ila yawmi din. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Salaam, jërëjëf interlocuteurs yi, vraiment ñu ngi nii di la gërëm yow Seyda, di la jaajëfal, di la ziyaaraat, di la ne wax yi vraiment leer na, tontu yi leer na, kontaan nañ bu baax, di la jaajëfal bu baax tamit si dalal bi, xam ne ne jot amul. Ñu ngi leen di nuyu yéen interlocuteurs yi, di leen wax ba beneen yoon incha Allah si seen chaîne YouTube Reubeuss TV. Asalaamualeykum.